Ñëpp it ca jàkk ja lañ julli. Gis nga Cheikh Abdullah Al Alawi moom téere bi mu def tudde ko Nafahatul Miskiya fi siiratil Mbakkiya, wax na ne sëñ bi basoon na am kenn ci koo xam ne bëkk néeg la woon ci kër gi, nekk ci gan wi, tax julli jiwul ca jàkk ja. Sëñ bi ñëw fekkaat ko ci kër gi ne ko loolu tey julli si? Mu ne ko man damaa nekkoon ci gan ñi toppatoo bi. Mu ne ko dama bëgg nga seet dëkk yi fu la ci neex nga dem fa, man mënumaa nekk koo xam day mën a julli julli mbooloo ba pare des fii ci kër gi naa ay gan. Te Cheikh Abdoulaye Miski xam nga téere ba sëñ bi ci moom sa liir na ko, maanaam téere ci jamono sëñ bi la ko def, mooy an-Nafahatul Miskiya fi siiratil Mbakkiya. Sëñ Mat Lamin Jóob moo def an-Nafahatul Miskiya fil xawaariq al Mbakkiya, bokkuñu. Mi nga sëñ Basiru gis nga li wax masalan daane bu koor masaa jot képp koo xam ne wóoroo dana du def loolu dara, du nangu nga toggal ko ñam, du nangu nga defal ko leen. Ci misaal day gis ne kon lépp moom it da ko joxaat suñu borom, suñu borom it di ko gën a dolli rek, mooy muy gën di jox moom léppam. Loolu kenn da xam fu mu yem, maanaam da ngay xayma gis ne kii la ko Yàlla defal yow sa xel sax nag mënu ko xayma.